Dangaa laaj lu am solo, muy diggante Seexul Xaddiim ak sëriñam ba, soppeem ba, ka nga xam ni moom rek la bëggoon di dégg ci noppam yu tedd ya, ndax cofeel gi ko ëmbal. Jëmm jooju di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla joxoñ ñu ko: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yàlla nee na Yonent bi, waxal sama jaam yépp ni boo leen wooyee bañ ñëw, nee leen su ngeen bëggee Yàlla sopp leen, toppal leen ma sama ndaw lii di yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan moo ñu waxoon: inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak kuréelam gépp nu ngi julli ak a sërmal ci ndaw mbindeef yëpp gën leen di yonentu Yàlla Muhammad. Kon yéen way gëm ñi, julli leen ci moom te sërmal ci moom. Yàlla moo nu waxoon: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju Allah wal yawmal axir. Yéen ñi yaakaar Yàlla, yaakaar ni bis penc dina am, yéen ñi gëm ñépp, bu dee da ngeen di roy, roy leen ci yonentu Yàlla Muhammad. Defal naa leen ci moom modèle boo xam ne ku ko roy doo jamuj, doo juum. Yàlla moo nu joxoñ yonent bi, warmaal ko. Wax naa fii ni Alxuraan 114 saar la, Alxuraan 60 isib la, Alxuraan 120 nisfu la, Alxuraan 120 nisfu la, 240 rubon la, Alxuraan 480 sumun la, Alxuraan 6236 aaya la, Alxuraan 77 439 baat la, Alxuraan 179 943 maska la, Alxuraan 341 128 tomb la ci 332 015 araf, Baqara ba Naas yi. Yàlla ñeenti yoon la tudd yenant bi, sàllalu ko, jaar ci ismu Muhammad. Ñi ko mokkal ak may dégg, ñeenti yoon képp la ngir war ma ji Yàlla jox yenantoom bi. Ku dul yenant bi nag, Yàlla bu lay woo dalay sàllalu. Yaa Musaa lay wax, def ak yaaw munaadi woo ko. Yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq, da koo sàllalu. Wa xusira li Suleymaana junuuduhu minal jinni wal insi wa tayri fahum yuuzaun, da koo sàllalu. Wa iz qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta, da koo sàllalu. Wa iz qaala Muusa li qawmihi, day jaar ci tur wi. Wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa ibn Maryama ca Laxzaab, juróomi yenant yi ba mu leen di lim te ne wa minka, yow sama waa ji. Yaasin yenant bi lay waxal, wal qur'aanil hakim innaka la minal mursalin, jaarul ci tur wi, da koo wormaal. Taaha yenant bi lay waxal, mooy weeru 14 fan mu tollee ci digg bi. Taa tànk 9 la, xaaji di juróom, boo boolee mooy 14, 14e jour, weer wu ci toll mooy Taaha. Yàlla dafay du nangoo sàllalu yenant bi, te ku dul moom dalay sàllalu. Nga jàng sootul Baqara ba mu jeex, 285 aaya, doo dégg Muhammad ci biir, du ko sàllalu. Mu song Ali Imran, dem aaya 144e, doon ni wa ma Muhammadun illa rasulun xat xalat min qablihi rusulu, jaar ci tur wi, doo déggaat turam. Nga romb Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, Mayda, Lanaam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, Hóot, Yusufa, Raati, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisra yi, Kahfi, Mariama, Taaha, Lanbiya, ba Alxuraan di egg 114 saar, ba keroog ngay duggaat Laxzaab ngay dégg tur wi. Yàlla ni wa ma Muhammadun illa rasulun xat xalat min qablihi rusulu. Déet, fële sax laay wax: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyyin wa kaana bi kulli shay'in aliman. Ok, booboo ko ñaareel fële: wallazina amanu wa amilu salihat wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al haqq min rabbihim, ca sootul Xitaal, daa jaar ci tur wi. Xam nga bu ko ñeenteel: Muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana simihum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi l injili ka zarin axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlasa fastawa ala suuqi yujibu zuraa liyaxza bihim alkufaar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Doo déggaat tur wi. Quatre fois jeex na muy Muhammad ci Alxuraanul Karim, ndax war mag jum ko wormaal moom Yàlla mi ko sàkk. Kon jullit ñépp yanant bi la nu joxoñ. Sëñ Bàmba ni nag wor ma laay njëkkeeg sama waaj. War ma xoolal, Sëñ Tuubaa wooy na ko xasida gi tudd Mawaahibu Naafi, nga xam ni xéewalu kese la. Dóor ci 166 bayit, commencé ko ci bismil ilaahi yan muuluhaay bilaa mbanaay walantihaay.
Hamdan li rabbi xayri mu rabbi qad ramma qalbi bil iqtidaay lahu shukuri bila kufuri wa huwa nasiri minhu fiddaay. Te dem ba tëj ko ci salli wa sallim alal mutammim wa kulli yaasim bil intihaayi. Doo dégg turu Muhammad. Te moom lay woy ah. Yow mi làmboo sa muuraay bi, yow borom xol bu yaatu bi, yow muñkat bi, yow sama soppe bi, yow sama yaakaar, yow mi gën a tedd ñëpp, gën leen a civilisé. Tiim yenant bi di ko bàkk 166 bayit mu tolloog laa ilaha illallah, sëñ Bamba du jaar ci turam ndax war ma jum ko jox. Xoolal war ma ji àgg na ci sëñ Tuubaa du woyaale ci xasidaam benn defet bu yenant bi am ci xeexu islaam. Xamoon nga loolu?
Déedéet.
Buy woy di nettali rasulaay du tudd Uhud ndax yenant bi da koo perte. Badar kay dina ko tudd, wax jàmbaar ya, danga ko jàng ci Jësbul Xulóob. Dina tudd Hulayni, dina tudd yeneen, waaye doo dégg mukk mu tudd ci fu yenant bi amee defet. Soo bëggee sa kilifa fu ñu ko gañee doo ko wax.
La ilaha illallah, dëggit.
Noonu la Sëriñ Tuubaa warmaale Rasulullah.
War ma.
Daal ni nag 12 weer séq at mi, man amatuma yitte, man sëñ Tuubaa judul xaaj ko deux parties. 6 mois yi dama koy tagg sama waa ji, six yi ci des dama koy julli ci turam wi. Li sëñ Bamba julli ci yenant bi mindeef mësu koo julli.
Déedéet.
Xasaayit yi mu def ci julli ci yenant bi mindeef mësu koo bind. Bidaayatul xidma ci la bokk, Durusa miinu ci la bokk, Kanzul Muhtadin ci la bokk. Xoolal ni mu def ci Nuuru Daarayni, xoolal la mu def ci Mafaatul Bishri, xoolal def la mu def ci Jaalibatul Maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi, xoolal li mu def ci Salaatul Awliya, xoolal la Sëriñ Tuubaa indi ca Durusa miinu, ca Kanzul Muhtadin, ca Fawzul Muteex, ca Muxaddimatul Xidma. Topp yenant bi rek di julli ci moom, te saa su tuddee turam bala moo jàll julli ci moom. Boo ko teg tagg yi nag, boo ko teg laami ya, boo ko teg xaafi ya, boo ko teg yi mu def ci miimi ya, yi mu def ci nuuni ya, yi mu def ci hëmsi ya. Dem ba mu yàgg mu ni warlul naa ko xasida bis bu jot, weer wu jot, at mu jot damay tagg sama waa ji. Sëñ Bamba nee na maa ngi giñ ci Yàlla, réew yi àdduna bépp bu ñu ko solo nag wurus. Àdduna bu ñu laajee ñaata réew la am reconnu par l'ONU, l'Organisation des Nations Unies, 195 réew a nekk ci àdduna bi. Ku mu neex nga dem gëstu ji. Àdduna bépp 195 réew. Russie ci gën a yaatu. Bu ñu la laajee réew mi ëpp, Russie première position, deuxième position Canada la tudd, troisième position États-Unis ci topp, quatrième Chine la, cinquième Brésil la, sixième Australie, septième Inde, huitième Argentine, neuvième Kazakhstan, 10e Algérie ci Afrique. Bi ñu xaree Soudan ci la Algérie ëpp doole ci yaatuwaay ci biir Afrique yëpp. Sëñ Bamba ni 195 réew yëpp bu ñu ko soloon ak wurus, def ci jamaa, def ci émeraude, def ci béryl, di ko sol ba mu fees, ñu ne ma yow sëñ Bamba mi ci Touba, yow lañ ko may kado. Mu ne giñ naa ci Yàlla mi ma sàkk, am na lu ma dàqal loolu. Ñu ne Xaadim Rasul lu la ko dàqal? Mu ne ziyaare sama soppe bi yenantu Yàlla Muhammad. Damay wax bayit la ma wax, laaj ma bayit baak fa mu nekk. Waaw kay, boo demee ci téerim tudd Futuhul Mukarram, fa la ko wax. Daa waati teg ci, xam nga lu ma wax? Yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba. Ndax Mbàkke fa nga yem ak Moustapha? Mu ni déedéet. Bu fekkee deretu yenant bi daa nar a tuuru, nañu tuur sama deret ci place am. Bu fekkee deretu yenant bee nar a tuuru, d'accord naa ñu tuur sama deret, sacrifier ko ngir yenant bi deretam bañ a tuuru. Su fekkee yenant bi daa nar a tawat, ay Yàlla teg ma tawat ji nga ko war a teg, mu tego ma tegoo ko ngir sopp gu ma ko sopp. Ñu ni ko bindal, mu ni dami dami fidaa un li xuruji dammihi wa maradi fidaa u daa i jismihi. Ndax fa nga yem ak moom? Mu ni déedéet, ni ma bëggee yenant bi àgg na ci suñ ma proposé woon dañuy dagg sa loxo ngir cofeel ci yenant bi, mu ne nangu naa. Suñ ma proposé woon dootoo amati tànk, moom lañ lay jaay bëgg yenant bi, mu ne d'accord naa ñàkk sama tànk. Suñ ma proposé woon dootoo amati làmmeñ di wax te nga dese sopp yenant bi muy njëg li, mu ne nangu naa, jote naa ko. Nu ni ko bindal, mu ni fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yaddi wa qadami. Ndax fa nga yem ak moom? Mu ni déedéet, su ma tawatee ci xol yenant bi laay woo turam faju, su ma tawatee ci sama jëmm turu yenant bi moo may saafara. Sifaau gis, sifaau xalbi, sifaau jismi wa sifaau qalbi Muhammadun sala alayhi rabbi. Ñu ni sëñ Bamba ndax fa nga yem ak moom? Mu ni déedéet.
Su guddi jotee sax ñii nelaw talatuma nelaw ndax sama cofeel ci moom di ko xalaat. Ku ma joxoon fasu naaru góor ak wurus remplacé naa ko sopp yanant bi moo may fàtteloo loolu. Nu ni ko bindal, mu ni wa man bi hubbihi nasiitu layla wa fiddatan wa zahaban wa xaylaa. Ndax fa nga yem ak moom? Mu ni déedéet. Su ma àndoon ak Moustapha mu nar a yëkkati tànkam teg ko ci kaw dég, dég ji di ko jam, wala mu teg ko ci jiit, jiit ji di ko fitt, d'accord naa man borom Touba sama lex bi laay jiital ci fi tànku yenant bi war a jaar, dég ji jam sama lex, jiit ji fitt sama lex, te tànku Rasulullaay mucc. Nu ni ko bindal, mu ni xaddi yi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa maa yudaaha aqraba. Ndax fa nga yem ak moom? Mu ni déedéet. D'accord naa dàllub yenant bi muy joxe su ko naree teg ci suuf na jaar ci sama kaw lex, sama lex nekk ci diggante talon dàll bi ak suuf si muy joggi. Ñu ni sëñ Bamba bindal, mu ni xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytahu laxasani bi fadlihi. Ndax fa nga yem ak moom? Mu ni déedéet.